Salaam wa rahmatullahi taala. Docteur Balla Mboup, jëwriñu Khidma 28, ñu ngi lay delloo cant ak ngërëm, di sant Yàlla yi nag, ndax jóg bi ngay jógee Touba ngir taataan ci mag ñi, xëy yéen ndoog ñun déqale ci dëkkub sëñ Mbàkke Mor Anta Sali bi sa Cheikh Mamadou Mountakha Mourtala nekkoon fi, bàyyi fi jàmbaar sëñ Fallu Mbàkke doomam, mu doon def ba 1974 ak léegi, nga xam ne lépp Touba na ba Yàlla def fi Cheikh Modou Mountakha, Yàlla na fi yàgg ci wér. Yàlla def fi ñëw fa am fa yëg-yëg ci siyaare maamam ba wëlbatiku sàkku faa defar lu rëy da koy liggéeyal xidma maamam sëñ Mbàkke Mor Anta Sali sëñ Tuubaa. Ba tax it mu wàcce fa ndigal jox ko sëñ Moustapha Lakram mu sëñ Abdou Lakram mu sëñ Afe moom Maam Mor Anta Sali, sa sëñ soxna sëñ Mbàkke Mor Anta Sali dëkkaale foofee ak soxna Anta Njaay Mbàkke. Sëñ Moustapha Lakram mi nekk fa du miire miir bi nga xam miir boobu Cheikh Abdoulaye ko miire woon. Nag sëñ Moustapha Lakram xam ne ñëpp xam nañ Cheikh Abdoulaye jàmbaaram la woon, léppam la woon, waajuram la woon, léppam la woon. Kon sëñ Moustapha Lakram na fa tàmbale woon di ko def, Yàlla ba toll fee, Yàlla na ko Yàlla gën a Yàlla baaxee na sëñ Fall Mbàkke Mourtala nag, wala ma doomam sëñ Moustapha Mbàkke ak sëñ Abo doomam ñu nekk fi nag di wéttal sëñ Moustapha Lakram ci liggéey bi. Tey jii nag nga xëye Touba, démb nga woo ma wax ma ko ni ma de ñëwoon naa Thiès doon la seet ngir kóllëre gi ak li ñu bëgg wax koo ànd ca Khidma 28 bi ngir ñu bokk ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi. Ah, Yàlla def it dem nga ba Thiès, kóllëre ga doon matal, waaye bi ma leen ne maa ngi déqale, da ngeen ma du boo xëyee daa ñëw, ma jokkoo soog sëñ bi, sëñ Fall Mbàkke Mourtala wax ko ko, mu ne ma bu ñëwee neen dem ba Maam Mor Anta Sali mu siyaare ko, seet liggéey ba it ak lépp lañ ca mën a taataan ci mag ñi ci dëkk bi, luy cosaan ni ñoo leeral ko ko ngir mën ko ci Khidma 28. Loolee alhamdulilah rabbil yendoo nga man ak sëriñ bi, yendoog dongo yi, siyaare barab Maam Mor Anta Sali. Yàlla def ci tawfeex it soxna Bali moom Cheikh Modou Mountakha fa lañu fekk ci liggéey bi, doon siyaare ci, doon seet ci wàllu sëñ Moustapha Lakram ci liggéey bi. Kon loolee ak cant la ak ngërëm, di ñaanal Yàlla na Cheikh Modou Mountakha yàgg fi lool tànd ak wér, ak njaboot Sëñ Tuubaa gi daje fee ngërëmal Sëñ Tuubaa nag moom sëñ Mountakha ak tawfeex ñu ànd ko moom. Ah, di sant yi dañ sëñ Fall Mbàkke Mourtala mi nga xam moo ñu ci boole, ndax ni boo àndee moom 50 at ak nangam, yaakaar naa ne war ngaa mën a ànd ak moom ànd bu yaatu, ndax maam yaa àndoon démb, Seex Fall la woon ak sëñ Matar Xarlaam, ànd boobee rafetoon it. Soxna Mati Balla gi sama waajur gi ak soxna Maam Bousso Fall waajuram ak soxna Say Lam moom sëñ Modou Lam ak soxna Bintu mu Cheikh Modou Moustapha ñoo doon sàkkatal sëñ Modou Moustapha Fall, mu jox sëñ Modou Moustapha Mbàkke kon ca Tuubaa jëkk ja. Kon loole ni ñu boole baaxi na, waaye nag boole gi yëpp nag di dib sëriñ ma dib dongo, waaye dañoo ànd ngir Yàlla ci pas-pas ak dëggu ak bëggante lu baax ak ànd si Yàlla tax, ndax booy ànd na nga ànd moom ngir Yàlla jëm sëñ Tuubaa ak bëgg sëñ bi, wóolu sëñ bi doy la, ndax kenn rek moo fi sëriñ sëñ Tuubaa, ñëpp ay dongo lañu, waaye da jëwriñ yee fi ne. Ak si naan foo xam nag buñu fa agsee moom dañoo mën a sant Yàlla, ndax jàmbaar yi ji tëdd fi muy Lat Joor Jóob, ñu ko si Maxa Jóob, jullit àqan la, doom ci jullit la juddu, ci jullit la màgg, ci jullit la faatu it nag, ndax bañ na ko wàcc na alxuraan Longoor Mbay la jàngee, ñëpp xam nañ ko. Waaye nag bañ-bañ ak bëgg lu baax ak bañ tubaab yi not moo ko ni njàmbaar njàmbaar ak résistance, kenn melu ni Lat Joor. Ndax boo xoolee taarixam fi mu jaar ak di mu teele doone Damel di Kajoor ak Teeñ di Bawol, ci ab lël la ko doone ngir njàmbaar, ngir bañ ko not, dugg ci loolu wëlbati ko nag doon njàmbaar di xeex, di xeex ak tubaab bi. Tubaab bi ñëw fi jàpp suñu maam, def leen ay esclavage, yóbbu ñi Amérique, yóbbu ñu Guadeloupe, yóbbu ñu Antilles, lépp loo xam ne lu Yàlla bi ñu tubaab ci gën a bon. Ba tey colonisation boobu jeexul ci Lat Joor nag dikk nag jël résistance boobu. Lat Joor bu daanoo mbaa ñu ko ay bokk ma ko wax, waaye kenn gënu ko jàmbaar. Jullit la mos a doon ñun nag, mosu ko génn. Baatu ceddo gi mooy guerrier la, da daan bañ. Sa booy bañ, il faut nga am nooy résistance, waaye day julli waxtu yi juróom, di jàng alxuraan, di jaamu Yàlla, waaye nag bëggul koo doon. Kooku Lat Joor ñëpp xam na ko ci moom, ndax boo doonoon jullit du taxoo ak sëñ, du taxoo mukk ak Maba Jaxu ba nekk Maba Jaxu. Maba Jaxu it am fu mu ko tegoon, ndax Maba Jaxu du fatub yëfa, waaye Lat Joor jullit la naa doon jàmbaar nag. Waaye ba mu nekkee sama ba it dégg nga ko ma baax, yow kat ni nga nekkee baax na, waaye nag ceddo gi laa bëgg mu deñ. Mun ko maa ngi julli waxtu juróom, maa ngi jaamu Yàlla, waaye bëgguma ko ma not. Mu ànd ak moom ba ma ba saayee nag ci la wëlbati kon weññu ko. Waaye nag sama ba nag la gisee sëñ Mbàkke Mor Anta Sali xemmem ko, ndax sëñ Mbàkke Mor Anta Sali sekk leen ni la ko yóbbu Saalum, lu ma ta bàyyi xel la.